لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أما بعد، أيها المسلمون، فإن الله تعالى شرع لأهل الإسلام عيدين مباركين يعظمون فيهما شعائر الإسلام ويذكرون الله تعالى على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، ويوسعون فيهما على أنفسهم بالأكل والشرب واللهو المباح، ألا وهما عيد الفطر والأضحى. قال تعالى: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وقال صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. أيها المسلمون، إن بلدنا الحبيب السنغال ليمر بمرحلة خطيرة يحتاج إلى وقفات وتأملات ومبادرات من أجل حمايته من الانزلاق إلى الفتن. قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وفي الآية الكريمة تحذير من الفتن وأمر بدفع كل ما يسبب اندلاعها في المجتمع لما يترتب عليها من المفاسد. ويشهد بلدنا الحبيب في السنوات الأخيرة ثلاثة أنواع من الفتن العظيمة، وهي فتنة السياسية التي تحدث بين النزاعات المحتدمة بين الحكومة والأحزاب السياسية. والنوع الثاني من الفتن هي الفتن الأخلاقية التي يروجها المفسدون لنشر الشذوذ الجنسي والخمور والمخدرات والعري. قال تعالى: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. ورأس الفتن المهلكة هو ظاهرة الجرأة على الله تعالى والاستهانة بالشعائر والتشكيك في مرجعية السنة النبوية ومصادرها الصحيحة، والنيل من العلماء الأجلاء الذين خدموا الإسلام خدمات جليلة، وكذلك دعاوى النبوة والمهدية. قال تعالى: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. أقول ما تسمعون. ادعوه إنه هو الودود الرحيم.
Tëju ba ci dara.
Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jullee ko sëlmal ci ki Yàlla def mu nekk mujj yonent, te kooku mooy suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Yàlla képp moo màgg, Yàlla rekk a màgg, Yàlla rekk a màgg. Laa ilaha illa Allah, kenn du moom ku dul moom. Wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Mbokki jullit ñi, Yàlla suñu boroom daf ñoo defal ñooñ lislaam, dafa defal ñooñ lislaam ñaari feet wala ñaari iid yu mag yu barkeel, ñu ciy màggal saa yu jotee lislaam ak lépp luy symboliser lislaam, waaye ñu cay fàttaliku Yàlla ci wërsëg wi mu leen defal ci jur gi, waaye ñu cay yaatal seen bopp, di ci yaatal seen njaboot ci lekk ak naan ak fo mu dagan. Te loolu mooy iidu Korite ak gi ñu nekk tey, incha Allah, di goog Tabaski. Suñu Boroom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran mu ne ngir ngeen teewe ay njëriñam, ngeen di ci tudd Yàlla. Bis bi lim ci santaane ci ñu ci tudd Yàlla yu bokkut ak yéen doon tudd Yàlla, ñu bari lu ñuy wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba mu ñetti yoon, nga teg ci laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Lii bisab tey ak bisab suba ak bisab ginnaaw suba, fu si sa xel demee nanga ko wax, loo ci wax doyut. Ci fan yooyu mooy fan yi ñu xam ne mooy ayaamu tashriq, ci lu ñu Yàlla wërsëgale ci jur gu ñu mën a tabaskee, te muy xar mbaa bëy mbaa nag mbaa giléem, yi yëpp dagan naa tabaskee, benn bu ci nekk ak nañ cay tabaskee. Suñu Borom nee na ngeen lekk ca, waaye na ngeen ca leelaate ñi nga xamante ni bi amuñu doole. Ah, wax dëgg Yàlla, am tabaski nañ ci joxe, Yàlla moo ñu digal ñu joxe ci, waaye fees rek dagg ci li nga soxla, la ca des nga def ci sa frigidaire, loola lislaam santaane wu ko. Nañu joxante. Léeg-léeg nga jox ko am ku la wóor ne am na, nga jox ko. Loolu dafa am loo koy fàttali, waaye dafa am lu mu cay fàttali ko. Kon am tabaski lekk la, saraxe la, waaye ayut nga denc ca bu fekkente ne joxe nga ci ba noppi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bisab Arafa ak bisab fukkeel ak bis yi nga xamante ni ñoo ca topp, ñaari bis yi ca topp, mooy suñu feet ñun wàll islaam. Kon ay bisi lekk la, ay bisi naan la. Loolu moo aju woon ci wàllu tabaski. Ñu del siwaat nag di profité ci occasion bi ma am, wala ñun ñëpp ñu am ko, mooy mën a daje ci benn place, jombulee ñu waxtaan ci loo xamante ni bii suñu mbiru diine la, suñu mbiru àddina la, waaye suñu jàmm ci la nekk. Te loolu lislaam moo ñu ko sant, mooy bu ñu dajee ne ñenn ñi digle mbaax, tere njekkar. Te mooy suñu réew mii ñu nekk mu cher lool ci ñun, muy Sénégal. Xam ngeen ne mi ngi ci danger bu mag, su ngeen ko yëgee, su ngeen ko yëgul.
Mu laaj ay mag taxaw, ay mag, ay boroomi kaddu, mu laaj ñu taxaw, waaye ay boroomi xalaat ñi Yàlla may ñu ma am xalaat yu jub te am kaddu, mbaa ñu xalaat jox ñi am kaddu, gaaw balaa wees, ngir ñu mën a sàmm waaye aar suñum réew ci mbartalu gii mu jëm. Fi mu jëm mbartal la, ratax na ci ko am bët yoo xamante ne bii bëti xel la. Ndax fitnaa ngi dëgmal, su ngeen yëgee, su ngeen yëgul. Te suñu Boroom subhanahu wa taala nee nañu ngeen moytu fitna, ndax bu ñëwee du dal ña ko def képp. Fitna bu ñëwee du yem ci ña ko def. Kon jot na mag ñeeg boroom xam-xam yeeg xalaatkat yeeg waxkat yi ñu wax ci. Ndax léeg-léeg nit kiy def ak mooy Yàlla, Yàlla bàyyi ca noona ci mbaaxam ak njëgalam. Waaye bu ñu seetaanee, war a wax waxuñu, war a jubbanti jubbantiwuñu, bis bu tàkkee dana ëpp suñuy loxo. Te loolu su ngeen xoolee, am na ñetti fitna yoo xamante ne bii mi ngi màgg ci réew mi. Benn bu ci ne mën na ko yàq. Ba ca njëkk mooy diggante état la ak opposition bi. Xaw ma ku tooñ, waxuma ku tooñ, waaye problème am na boo xamante ni bii buñ ci teelu te wax, am na lu mën a yàq. Te xam ngeen ne ñu ngi dëgmal ay élection yoo xamante ne bii pour député yi la, xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma. Li ci ginnaaw moo ñuy xibaar li ci kanam. Ndax bu xewee la ca yàqoo dana bari de. Te xam ngeen ne tey jii ak problème mu àddina bi nga xamante ne bii mooy crise, wàllu jënd jaay, wàllu lekk, wàllu naan, ba la ñuy sol sax, xam ngeen ne changé. Barki démb dong ñu doon jënd lu ñu duggee, ñu ngi doon jëndee kilo pomme de terre 600 francs, démb ñu ngi ko jëndee 1000 francs. Googu yokk dafa ëpp. Te loolu mun naa gën a cher bu ñu ci teel te wax. Waaye sax doo ko gis sax ba di ko jënd. Ci jàmm rek ci la ñu mën a defee lépp, waaye bu jàmm amul, dara sax du am. Ñetti fitna yooyu nga xamante ne bi benn bu ci nekk yaa ngi màgg. Bu ci njëkk mooy diggante état ak gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ñoo di ku jëm. Ñun ñëpp a xam li ci biir, ñun ñëpp a dégg li ci biir. Ba ca topp mooy crise valeur, mooy jikko yàqoo, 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 yàqu ëpp na. Bët bu set ngeen dégg rey na ko, tëdd na ko, sàcc na ko, kenn amatul jàmm. Waaye sax bu yemoon ci loolu di jàmm, waaye sax léegi li ñu bëgg mooy lu araam Jóge fi, maanaam daganal lépp lañ bëgg léegi. Ci loolu ci ngeen di déggee ñu créé benn baat bu ñu tuddee genre, mooy góor ak jigéen ak leneen. Leneen loolu lan la? Ba sax xale ci seen programme bi ñu teg mooy xale sañatu ta wax ne man góor laa wala man jigéen laa. Dañ naan ko boo dee xale fekk nga majeur, mën ngaa doon góor, mën ngaa doon jigéen. Loolu foofu la réew mi toll wala fa la jëm. Mbokk, ngeen bàyyi loolu xel bu baax. Fu nit demee walbatiku ba raw bàyyi ma, loolu mën naa jur alkandey suñu Borom subhanahu wa taala ci ñun. Nañ ko moytu. Loolu ak li ngeen ci déggoon ak yeneen ak yeneen yépp mi ngi commencé màgg ci réew mi, te bët bu set mu gën di am doole. Gis naa tey ñoo xamante ne bi dañuy jël ay xale yu góor yóbbu leen ci hôtel bi gën a bakkane, di leen fa former pour que ñu génn mën a tasaare ngóor jigéen ci société bi. Ba noppi nag, soo bëggee ñu financé la 15 millions, nga commencé ko sa petite entreprise. Mi ngi fii ci loolu. Loolu yëpp pour lan? Pour na nit ñi bon, bu ñu amate lu dagan, bu ñu xamante lu dagan ak lu araam, lu waay bëgg def na def. Loolu pour lan la? Pour mun a ñoo coloniser waat beneen niveau colonial boo xamante ne bii buñ ñu koy def duñ ko yëg. Ci façon yooyu lañ koy jaare leen. Beneen bi nga xamante ne bii nag moo gën a doy waar, ñaar yi ma njëkk a tudd, bi ci gën a doy waar te moom du xaar suba, léegi Yàlla àddu ci, mooy fes gi mu fes léegi. Nit ab jullit, ku ne jullit la, ñemee waxal Yàlla, ñemee sobantal diine, suufeel ko, loo xam ne musu dem ci xelam doomu aadama. Tey ay sàmba njorondaay ñoo xamante ni bi tekkiwuñu dara ñooy woote ne ñoom Yàlla lañu. Démb dañ ko daan jiñaate naan diw Yàlla la, léegi nag danaa man la. Ci man réew lañ nekk? Kan mooy wax? Ñun jullit ñi tey ñu war a fàtte lu ñuy tuddee tariqa bi, tariqa bi ak ibaadu beeg nangam sax, loolu yépp la ñu war a fàtte tey, mën a ànd xeex képp koo xamante ne bi da ñoo bëgg a mbubboo, maanaam da ngaa bëgg a mbubboo lislaam te bokkoo ci ñun. Ñun ñëpp war a ànd. Naa bàyyi yu bari yu ma jàppoon, moom it na bàyyi, kee na bàyyi, ñun ñëpp ñu daje ci digg bi xeex képp koo xamante ni da ngaa bëgg a tilimal suñu der. Waaye am na fi ñoo xamante ne bi ñu formé lañu, seen liggéey ak seen taxawaay yépp mooy sikki sàkkaloo nit ñi ci seen diine. Waaye sax am na fi ñuy woote ne xadis amut, alxuraan képp am. Maanaam waxi yonent bi tekkiwul dara, alxuraan képp am. Ma kon nu ñuy jullee korite, ma kon nu ñuy jullee tabaski, ku ñu ko jàngal? Loolu ñëwul ci alxuraan, xadis moo ñu ko jàngal, yonent bi moo ko def, wax ñu defe leen ko ni. Ci lépp lu ñuy def daanaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral.
Moo ko def ñu gis mu ne defe leen ko nii. Te bu nee hadis amut, alxuraan doo nga am, kooku da laa bëgg a génn ci diine. Waaye am na fi ñoo xamante ne bii dañuy nuru. Am na fi ñu bari ñu ñu nuru. Mun na am sax seen ab sikkim daa rëy, mën na am sax seen tubéy daa gàtt, mën na am sax ñoo lay njëkk ci jàkk ja, mën na am sax ñoo lay mujj ci jàkk ja. Waaye loolu bu mu leen yéem. Gaa yi nu ne nu ne lañ ñuy songe. Dañoo formé ay xale yoo xamante ne bi lu ñu wax tudd alxuraan. Ñooñu nag ñooy saaga ak a mankil ak a doyadal ay nit yi diine yu mag ci réew mii nga xamante ni bu doontoon ak ñoom duñu julli fii tey. Loolu bokkul ci lislaam. Te ñu xam ne kii nga gis mu du ko def, ñaar rek moo ci am: benn, dañ koo formé di ko liggéeyloo, mbaa xamul dara ci diine. Waaye maay Mahdi, maay Mahdi. Ñaata Mahdi am Sénégal? Te ci lislaam benn Mahdi dong mu am. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon sama tur lay tudd, ci sama xeet lay bokk, ci sama xeet lay bokk. Loolu màndarga la moo xamante ne bii keneen ku ko fi woote, ku bokkul, ku remplir condition yi, da ngay nax sa bopp, da ñuy nax. Jullit ñi nañu yeewu, nañu yeewu, nañu am fulla. Léegi àddina bi dafa gindilikoo, lépp a leer, loo bëgg a xam tey nga xam ko. Kon ku fi wax dara ba mu yéem la, boo demee sa kër na nga toogaat, nga réviser sa xel, na nga xam, di nga xam ndax kii dëgg la wax wala daf may nax. Waaye loo dégg rek gëm, loo dégg rek gëm, loolu ab jullit du nu mel. Aqul qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Aadahu llahu alayna bil yumni wal baraka. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Déwénati, déwénati, déwénati.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ñu ngi fàttali ni incha Allah àllarba ci la école bi di tari conférence. Ñi nga xam ne jot seegun ci ñoom, ñu ngi leen koy jégal incha Allah.
Dara nag.
Tari bi Wax ñëpp incha Allah.
dara mënu ci ñun. Dëgg la.
Arrêté, arrêté. Noo koy arrêté? Noo koy arrêté? Daa tëju de. Daa tëju, daa tëju. Daa tëju, daa tëju, daa tëju. Waaw, baax na. Ah, wax la wala mu wax rek. Salaamaaleykum. Waaw, xaar ma jóge. Waaw, xaar. Waaw, salaamaaleykum. Barakallah fiikum.
Allahu akbar.
Non, non, après, oui, waaw, après na nga ñëw. Incha Allah, waaw. Eh, wàcc leen, wàcc leen. Bismillah. Moytul sip, subhanallah.